أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifay jataay bi ak borom xam-xam yi ak imaam yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi yépp, di jaar ci Sëriñ Modou Mamoun, di ziyaar Sëriñ Modou Mamoun Diagne, di ziyaar mboolem borom xam-xam yeeg imaam yi nga xam ne ñoom la àndal te nu dajeeg ñoom fële ci kër Sëñ Tuubaa ga. Waaye di siyaar itam sunu wëllëre woo xam ni Yàlla def na moom it nu yàgg lool, muy Sëriñ Mamour, Oustaz Mamour Fall ak Sëriñ Baye Cheikh Kane ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp rek. Di siyaar itam sunu wëllëre bopp yi nga xam ne fekk nañ leen ci jataay bi. Ñooñu itam buñ ci tuddee ku mel ne sëñ Abdul Qudus jiite ak ku mel ne sëñ Moor jiite ak sëñ Maamun ak mboolem sunu mbokki taalibe bi ak ñi ci jataay bi yëpp rek, ñu ngi leen di siyaar, di am mbégte ci fekk jataay bi. Di ndokkeel bu baax itam sëñ Abdullahi jiite mi nga xam ne moo doon def jataay bu njëkk bi te doon ko def ci bennoog jullit ñi. Bennoo ci biir jullit ñi day loo xam ni yaakaar naa ku koy wax sëriñ bu mag bi ngay jàppale. Sëriñ Tuubaa liggéeyam bépp lu doon boole mboolooy jullit ñi la, lu leen doon bennale la. Murid yi nag rawatina ñoom moom ñaan na ba tàyyi suñu borom gën leen a boole ci biiram. Yaa rabbi yaj'alil muridiina maa fi xisnika alxasini wa shamlaj maa. Def na itam jéego yu rëy ci jullit ñi doon benn. Loolu la ci jiitu mooy tariqa yépp bind na, jëf na itam lu leen di benn rek, ndax dafa wax ne ñoom ñëpp ci njub lañ ne. Fa kulluhum yad'u al-muridiina ila taa'ati rabbil arshi xaytuma jala bil istiqaamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Wax ne ñoom ñëpp ci njub lañ ne. Bu dee ci fiq itam dafa wax ne mboolem borom ngir yi samay yilimaan lañ. A'immati fi lfiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Bu dee sëriñ su tarixa itam dafa wax ne masaayixi sayiduna al jilaani wa saadaliyu maahu tijaani. Am na loo xam ne sax ci moom rek lañ ko gisee, mooy wax na ne bépp murit bu aju ci moom, saa yoo gisee weneen wird feneen wala geneen ñaan feneen wala beneen xisbu feneen ci beneen tarixa, jox naa la ndigalul nga mën koo jëfandikoo ci kaw barkeelu nag, barkeelu ko. Digal nañu itam fépp foo gis waaju baax nga dem siyaare ji ko. Wax na itam ne ab jullit moom foo ko gis na nga ko teral, wala tuhin, la tantahir, wala tasub, wala tuxawwif musliman wa minhu tub. Bul gëdd ab jullit, bu ko tiital, bu ko xas, bu ko doyadal ci genn anam. Wax na sax ne wal yaslami al muslimuuna wal muslimaatu min ada alsinatikum kama salimu wa salimna min ada aydikum. Ni ñu mucc ci seen lori loxo ak seen lori jëf, nañ ni mucc ñoom jullit ñi ci seen lori wax ak seen làmmiñ. Am na fu mu dénkaane wax ne wa usika bi an tarxama jamia al xalqi xatta al usaata Waalam bi anna shafaqata ala al aasi afdalu min adduaai alayhi. Maa ngi lay digal yow murid bi nga yërëm mbooleem bindeef yépp ba ci ñii mooy Yàlla, na nga leen xool bëtu yërmande, ndax nee na yërëm ko moo gën di ko ñaan Yàlla. Xibba jamii al muminina naawiyan xayran lahum te kulli xayran xaawiya. Loolu laa digle, mooy jullit ñëpp ñi gëm Yàlla na nga leen bëgg te Yàlla rek rek a tax. Koo mën a siyaare ci gaa yu baax it na nga ko siyaare. Wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhumu abad kun daa tabarrukin fa tasdaadal ula. Sëriñ bi kon moom mooy jëmm joo xam ni bu ko ñëpp déggaloon jàmm rek ay am, bu ko ñëpp toppoon it ak bennoo rek mooy am ci biir jullit ñëpp. Ndax moom dafa jëf am taxawaay yoo xam ni yu tumuranke la ci moom, ci moom rek lañ ko gisee. Bokk na ci mooy jëmm joo xam ni mooy ki gën a set, barra anil qudduusu min kulli tuham, mooy ki gën a set moom ab der. Waaye teewul danaa ñaan mboolem ñi nga xam ne ñoo koy wax ab safaan di yàq deram ak a wax lu bon, danaa ñaan ñooñ sax da leen daa ñaanal. Wa kullu man shatamani aw laama fa hëb lahu tawbata wastislaama. Koo xam ne wax na ma aw ñawteef wala mu ŋàññi ma, maa ngi lay ñaan suñu borom nga may ko ak tuub bu sell, ndax loolee da koy lor. Ab jullit rek wax ko lu bon wala wax ko safaan, xam nga ne loolu mën na laa tabal sawara. Waxuma laa nag waliyu Yàlla, waxuma laa nag ki nga xam ne mooy sangu awliya yi. Moo tax mu daa ñaanal ñooñu fi ne suñu borom jéggal leen. Wa kullu man asaa fa kullu man asaa dannahu biya falyuqallib qalbahu ya rabbiya. Képp koo xam ne xaw naa ñaaw njort ci man, yal na nga wëlbati xelam. Loolu la ñaan suñu borom. Wal takfini aza jamii alaalamin wal takfihim azaya ya rabbi amin. Loolu ci moom rek nga ko dégg, mooy yal na nga ma fegal lori mboolem mbindeef yi, waaye yal na nga leen fegal sama lor man ba bu ma mën a lor kenn. Kon loolu buntu bennoo la ak boole jullit ñi boo xam ne sëriñ bi def na ko. Buñ gisee itam ñim jamonoon teel, mën nañ ne ñëpp la jokk, ñëpp la jokk. Kon loolu li ci oustaz wax luñ ci gën a xóot, waaye yal na Yàlla may dégg ak topp. Di siyaar itam sëñ Xaadim bu baax, sëñ Xaadim Caam mi nga xam ne mën nañ ne moo sabab jataay bi, di jëmm joo xam ni ci dañ jaar sax siyaar waajuram sëñ Njaag Baay Njaag, waaye di siyaar mbokkam yëpp ak mbokk taalibe yëpp ak ñiy jàng xasida ñëpp. Sëñ Xaadim Yàlla def moom Yàlla nu boole ci biir sëriñ bi, Yàlla def ku ñuy wax sëriñ Njaay xasida, sëñ Saliou Njaay moom a njëkk a nuyoo léegi moom. Boobaak léegi 20 at yi mat na, ëpp na ko sax yaakaar naa. Boobu lañ njëkk a def jàng xasida foofee ci kër ga, du ay 2004 2005. Ba mu ñëwee keroog ànd ak sëñ Njaay xasida ak yeneen i mbokk ci bëccëg gi, bi mu jàngee rek laa ne ko yow de yaay sama jàngkat, ndax njàng mi dafa wér te sell te pëstiifu te ak gaaw a àgg ci xol ki jàng ki ko déglu. Boobeeg léegi nag lañu jàppante ba ni mu tukkee tukki mu yàgg bii muy def saa yu ma ko laajee rek ñu ne ma ca tukki ba benn bis laa ne sëñ Njaay wool ma ko, neel sëñ Xaadim na bàyyi lépp te ñibbi si, ndax fii moom liggéey bi mu fi nekkoon daal ak njàng mi mu daa jàng ëpp na bàyyi def di def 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 dem benn. Ba mu ko waxee rek la ne ko incha allah maa ngi waaj. Yàlla dogal bi mu ñëwee ci màggal gi nag ne ma ñibbisi naa, ma ne ko alhamdulilah, kon ne ko kon incha allah dinaa la siyaar si. Boobu itam damaa jàppoon ne moom rek lay ñëw ak yenn mbokk taalibe, waaye nag mu yaatal ko nii ak nii mu ko waajale ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañu terale. Loolu donc ci sant bu baax a baax a baax, da ci am xol bu bëgg, waaye di ko def ab soññ itam ci noonu, ndax moom yii ñu fi wax yëpp oustaz wax ko, loolu dañ ko jàppe rek ab soññ. Waaye di wax itam la Sayyidina Abu Bakar Siddiq daa wax buñ ko masaa tàgg, day wax ne allahumma laa tuaxidni bima yaquluun waghfir li ma la ya'lamuun waj'alni fawqa ma yadunnuun.
Waxtaan bi nag dañu wax ne na jëm ci naani sëriñ bi, naani sëriñ bi. Loolu waxtaan wu yaatu yaatu la, nga xam nga ruux zikr lay dunde. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Maanaam zikr mooy dundub xol, mooy dundub ruux, mooy naanub ruux, mooy ñamu wi gën a neex itam ci ruux. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki, loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Moo tax kon naan yooyu yi nga xam ne moom la ruux di dunde, lu mat di xam la, lu mat di fàttalante la, lu mat di waxtaane la itam. Ndax jëmm jii ngay gis nii am na lu muy lekk, am lu muy naan, xam nga am nay lekkam ami naanam. Jëmm jii nag lekk yi saahir yi lay dunde, xam nga, waaye ruux gi ci biiram nag moom it dafa am dundu boppam. Moom mën nañ ne Yàlla ak lu jege Yàlla ak leeru Yàlla ak leeru tudd Yàlla yi ci lay dund. Jëmm ji léeg-léeg mu feebar ba lekk yi mu gën a bëgg fi ne moom lay gën a bañ, fekk lekk gi moom fa mu nekkoon ma nga fa, waaye jëmm jee feebar. Ruux gi it noonu la demee. Ruux gi léeg-léeg mu mel ne lu bañ yii mu nga xam ne moom la gën a bëgg, fekk moom ruux gi daa feebar, ndax nañ ko war a faj. Bis bu wéree nag moom ruux gi lekk yi du ci amati sago, dara du ko ci doy itam, dara du ko doy ci Yàlla. Yàlla rek lay bëgg ak lu jege Yàlla ak nit Yàlla, nit Yàlla yi. Naan waay yooyu nag lu mat a xam la, ndax am na ci lekk yi yoo xam ne lekk yu baax la ci ruux, ay vitamine ruux, tàq yoo xam ne da koy dolli li ñuy wax tàq. Waaye am lekk yoo xam ne da koy lor, da koy xajamal, baaxul ci moom ndax lekk nga xajam. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Danay wax lu bare bari ci ne fi ne kii jàng xasida ci misaal, xasida zikr la, kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, loolu la sëñ bi wax, lépp tudd Yàlla, ndax gënul salaatu ala nabi ak istigfaar ak dégg nga tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg suñu borom ak ñaan ko ak li ci aju. Léegi nag ki koy jàng, xam nga dama ko daa misaal ci lekk gi nga tiim. Lekk gi boo koy lekk aajo na nga raxasu, xam nga, ndax boo raxasuwut du lekk gi moo lay lor, waaye microbe yi nga lekkaale moo lay lor. Microbe yi takk sa loxo nga lekkaale ko moo lay lor. Moo tax kon aajo na raxasu. Raxasu bi nag mooy ak laab ci booy tudd Yàlla ak booy jàng xasida wala nga def benn zikr, laab mun ci ñàkk. Waaye aajo na itam, Sëñ Tuubaa dara wax ne ak lekk boo ko tiimee te waxoo bismillah ba ngay tàmbali, seytaane da koy bokk yow, te seytaane bu ko bokk yow lu ne xaj na ci. Moo tax nag maanaam tudd Yàlla ci njëkk ngay tàmbalee xéwlu, loolu ci sunu si Yonent bi la bokk sax sallallahu alayhi wa sallam, loolu mënut a ñàkk. Tudd Yàlla googu nag mooy yéene ji ngay jàngee xasida yi, wala yéene ji nga xam ne moom ngay tudd Yàlla. Yéene jooju lu am solo la, bu xajamee rek ba tey lu bari man naa xajam. Waaye ku ne xam na ne lekk gi lu mu neex neex da ciy baax nga jël ceeb bu tolloog sa biir, quantité bu tolloog yow. Waaye boo jëlee lu ëpp ba tey mën a jafe-jafe mën naa am. Ba tax na ruux itam li mu gën a bëgg mooy tudd Yàlla yi, rawatina yi bàyyi ko ci sëriñ bi, danañ ci ñëw léegi. Waaye yooyu itam day aaje nga jël ci lu tolloog sa ruux, ndax ruux yi tolloowuñ. Waaw, ruux yi mi ngi mel ne ni ko suñu borom xaw misaale ci alquran: anzala min as-samaa'i maa'an fasaala tawdiyatun bi qadariha. Maanaam xur yi tolloowuñ. Am na xur woo xam ne mën na jël lu bari ci ndox, am woo xam ne tuuti la jël, am mu jël maanaam lu gën a bari. Ba tax na ruux yi noonu la demee. Sëñ Tuubaa daana wax sax ne bu ma kenn xarab, na ngeen xarab lawbe bi yett ndab yi, ndax ku ne ndab lam yor rek loolu lañ koy duyal. Kon jëfandiku ci xéewal yi nga xam ne xéewali ruux la, muy tudd Yàlla yi, naan yooyu lu amu yoon la, lu mat a di waxtaane la. Donte fi ne li ñuy waxtaan, li ñu koy waxtaane bariwut, li ñu koy waxtaane bariwut la, waaye lu am ay yoon la. Ndax fi mu ne Sëñ Tuubaa daa wax ne fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi gayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada Wala yajiu minhu shay'un abada. Xam nga bëgg a wut yàlla yow far tabbi ci géejug alkane, yaxuudu fi bahri rada. Xam nga loolu suñ musiba la. Moo tax loolu lu am lu ne daa am aw yoon. Bu ko defee nag naanuwaay yi nag bari na, rawatina jamono ji sëñ Baye Cheikh mi ngi koy junj léegi, ñii woote ne ñoom dañoo yor am ndox mu ñu jox gaañe wala boog ak naan wala ak lekk bari na, waaye naan waay bi gën a sell te gën a laab te ndox mu gën a barkeel mooy naan waru Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy mawridu zamaan. Naajaaniyal munzilu bil qur'aani xatta gadawtu mawrida zamaani. Mawridu zamaan mooy naanuwaayu way mar yi, ndax moom rasulullahi moo ko samp, te ndox mi mu yor it ndoxum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñam yi mu yor it ñam yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne lépp ca fa yonente ba la bàyyi ko ak fa sunu borom tabaraka wa taala. Bu ko defee kon naan fi moom moo gën a mucc naan feneen, donte ma am na feneen yeneen bërëb nag yoo xam ne ay naan waay la, naan waay yi bari na, waaye naan fi sëriñ bi moom daa mucc, ndax sëriñ bi suñu borom moo ko tànnal boppam, def ko defal ko def, maanaam jaarale ko fi mu ko jaarale, def ko itam dégg nga muy buntub imdaad, di buntub tëbb, jox ko itam lu sell loo xam ne amul benn xajam-xajam ba benn lor. Cheikh Ahmadul Hasan yaakaar naa ci Fathu Samil Alim wax na ca ne ca gànnaar bañ nekkee fa sëriñ ba, nee na bis dafa am ku ñëw fi dongo yi ne leen man de dama am aajo sàngam bëgg ku ma ci defal ñaan, manoon naa ñëw ci yéen. Ñu ne ko nun de loolu du suñ mbir, day ñaan ak yooyu. Ñu ne leen yéen sëriñ bi kon ki ngeen àndal du leen di nax, ndax man kat la ma xamoon ci sëriñ bu ngeen àndee ab diir da lay jox loo xam da nga ci mën a faj aajo. Nee na fi ñu koy waxee sëñ bi yónnee woote, ndaw li bi mu ñëwee nee na ci man la njëkk a yem, ma dem wuy ji sëñ bi. Nee na bi ma ñëwee maa ngi ko fekk mu toog di bind, waxut ne cell, man fa ma toogit ne ma ne cell ab diir, mu jege gi ne ma, mu jege gi wax ne gaa ñu njëkk ña de koo ci masa àndal dana am luñ lay jox loo xam danga ca mën a faj aajo, waaye loolu de njariñ ña nga ca, waaye lor da caa ne, te yéen nag dama leen a bëggal njariñ loo xam ne daray lor du ca ne. Sëñ bi Mbakke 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 nga xam ne moom loolu da maanaam téere ba da cee boole kusuufaati sëñ bi, Fathu Samil Alim min kusuufaati Cheikh Xadim. Moo tax sëriñ bi moom tànnal nu li gën a mucc. Loolu fi ñu ko xamee mooy sëriñ bi yoonam wi mu woote da ko delloo lépp ci suñu borom tabaraka wa taala. Nga xam ne yàlla képp moom la murid bi wut ci lépp. Murid mooy koo xam ne yàlla képp lay wut ngërëmam ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahman. Nga xam ne jëmmi suñu borom lay dàkk di ko di sàkku ngërëmam ci lépp. Di yoon woo xam ni itam wu sell la, ndax dafa tegu ci kaw jaamu yàlla ak jëfe, maanaam sàkku xam-xam ak jëfe ko sa kem kàttan, ak sellal ak woyeflu ak xidma, muy aw yoon woo xam ne wu mat sëkk la, ëpp di yeesu. Xam nga sëriñ bi dafa yeesal diine, waaye da ko delloo fa ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyee woon. Xam nga ginnaaw yonente bi ay may yi ak borom xam yi xam nañ ne lu bari xaw na lislaam, lu bari dugg ci, yu bari ñu génne ko itam, ay kuréel yu bari sosu. Moo tax suñu borom di sàkk ay mujaddiduuna yoo xam day ñëw yeesalaat mbir mi, delloo ko fa ko yonente bi bàyyee woon. Sëriñ bi nag mooy xaatimatul mujaddidina, mooy moom lañ mujj a xam ci mujaddid yi nga xam ne tey dafa ñëw yeesal diine jëpp. Xam nga mujaddidun yi am na ñoo xam ne genn wet lañuy yeesal. Gis nañ wàllu doxal adduna politique moo njëkk am jafe-jafe, Seydina Omar ibn Abdul Aziz ñëw yeesal.
Ginnaaw bi fiq jaxasoo, aima yi, imam Malik, imam Shafii, Hanafi, Hanbali ñëw. Ginnaaw bi lu mel ne pas-pas tawxiid, ay kuréel yu bari daa soso. Cheikh al imam Abul Hasan al Ashari ñëw jàngale waat la fa yonent bi bàyyi woon, mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa bii ñu xam. Waaye ginnaaw bi itam tasawuf, ñu gis ku mel ne imaamul Ghazali ak ñi demee, nga xam ne ku ci ne ci ñoom xam nga genn wet lay yeesal ci diine. Sëñ bi nag moom diine jëpp la maase jàngale waat, diine jëpp la maase yeesalaat. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu. Wax ci am solo mooy wa bihi, wa bi diini nu jaddidu, maanaam diine du màggat, ndax la Yàlla wàcce woon ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, loolee rek la, te loola du màggat, du yàqu, du xewwi, du ñàkk dëppoo ak jamono. Lii màggat mooy pas-pas yi ci xol yi, moo tax ci diine ji lay jaar ngir yeesal maanaam li màggatoon ci xol yi ko doon gëm. Moo tax muy yoon wu sell moom yoonu sëriñ bi, ndax sariya ngi ci, xaqiqa ngi ci. Xaqiqa mooy lan? Mooy wetu tasawuf, nga xam ne tey ku ko neenal génne nga pàcc bu mag ci diine. Diine zahir rek, diine matériel képp moo fay des. Ndax tasawuf daa mënta ñàkk ci wet googu, mënta ñàkk. Mooy wet gi jëflante xolu doomu aadama ak sikki xol yi, sikki bakkan yi ak jàngoroy xol yi. Mooy li suñu borom tuddee wa daru dahira lismi wa batinahu, batinul ismi. Loolu mënta ñàkk. Xam nga yowmal xiyaam boo fa demee, suñu borom lam lay laaj mooy xol ba nga fay indi. Man nga fa yóbbu jaam Yàlla bu bari, teewul ñu duma la, ñu am fa jafe-jafe bu rëy. Man nga fa yóbbu alal ak leneen ak xam-xam, lépp am fa jafe-jafe. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Xol bu mucc ci ay sikk, sikki xol yi ak jàngoroy xol yi ak sikki bakkan yi képp nga fa yóbbu yowmal xiyaam mën a mucc. Kon moo tax sëriñ bi maanaam aw yoonam dafa tegu ci xam-xam, waaye tegu ci jëfi xam-xam itam. Xam nga bayit yi mu doon wax ci jàkka ji léegi, wajaal binaa iya binaa ilmi, maanaam li muy tabax lépp da ko tabax ci kaw xam. Xam-xam moo ci jiitu, waaye xam-xam kese xam nga ne bu ënta jëfe amul njariñ. Moo tax mu teg ci binaa iya binaa ilmi wa amalin, bu ànd ak jëf. Waaye jëf itam lu mu rëy rëy, bu dëpp wut ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam du am njariñ. Moo tax wa amalin bi sunnatin. Waaye sunna itam baax na lool, waaye yor nekk ci sunna tax nag sëñ bi nga yor sa jeesi koo romb fa faagagal bakkanam, xam nga loolu taxul ñu wax sunna. Wa xilmi, moo tax sëñ bi teg ci wa xilmi, maanaam bii doo manhaj la boo xam ne manhaj mutakaamil la. Waj'al binaa binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Maanaam loolu mooy manhaju sëriñ bi. Hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi. Nga xam ne xam nga am na yoon yoo xam ne dañuy neenal fi ne jëfe. Waaye kon moom am na ñu neenal xam-xam, waaye moom daa jël xam-xam boole ko jëfe ni ma ko waxee. Waaye lépp na tegu ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'u. Waaye ci biir diine ji gis nañ ñoo xam ne dañuy gën a fullaal naqlu, woyofal aqlu. Naqlu mooy tuxal, mooy taxi yi, yooyu la ñuy gën a fullaal, bàyyi xel fee. Am ñoo xam ne xel la ñuy gën a fullaal, comme mu'tazila yi, bàyyi naqlu. Sëñ moom xam nga ñaar yëpp la fullaal. Fullaal na naqlu, waaye aqlu itam lu wax ne ilmun yaji bi aqlin aw bi naqli, wa xayru ma tana bihi du aqli ilmun yaji bi aqlin aw bi naqli. Nga xam ne ñaar yëpp moom la boole. Waaye ci biir tasawuf dañ daa gis ñoo xam ne tey maanaam ay nit Yàlla lañ, dañ daa tërbiya, waaye dañuy neenal ci misaal liggéey. Suñu ñëw boolewaat liggéey itam ci mbir mi. Mooy wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li dil jalaali, maanaam buntu qurbu min Allahi taala mooy fàggu lu lew. Nga xam ne liggéey da ko def ak jaamu Yàlla. Wax ne mënta ñàkk, wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin. Waaye nag li gën a am solo ci wootu sëriñ bi ak doxinu sëriñ bi ak yoonu sëriñ bi mooy moom lépp daa ànd ak jàmm. Jàmm ji ne bay wa bi jaddidi sabil bila idan aw adabi. Yeesal diine ci kaw jàmm joo xam ni dara luy jur ak noonoo mbaaw mettit du ci bokk. Ak li wax ne bihi di iyaali bila bukaay.
Lépp luy sabab ay jooy bu mu ci bokk. Ndax Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni mës na def li ñuy wax kasrul xaatir, mës ko def. Wax loo xam ni xaw naa naqari benn doomu aadama ci kaw suuf, mësu ko def. Moom foofu la nekkoon. Kon sëriñ bi loolu mooy, dégg nga, aw yoonam. Léegi nag ngir bañ a gën a guddal rek, day ñëw ci maanaam naan yooyu. Naan yooyu nag li ci mat a njëkk xam mooy sëriñ bi moom daa yor naan gu mat sëkk. Ndax benn, lépp lu jëf di maye daa jëf moom jëf ju wér. Moom Sëriñ Tuubaa wax dëgg Yàlla dinay wax ne lépp lu jëf di maye rek moom yeeyoo na ko, ndax Yàlla da koo jaral te mësula wut lu ma Yàlla, mësula sàkk lu ma Yàlla, dundam gépp it da koo def ci Yàlla. Walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba. Gis nañ tey lu mel ne diggam ak tubaab yi fi ne 33 at ci dundam, tubaab yi téye ko ko te deful leen dara, deful waxul, ni ko sëñ Mbàkke Buso daa waxe: walam yafal walam yuridi kam sibyatin wa dawaati xidri daaiatun bi nafyi cheikhin walam yafal walam yuridi. Maanaam deful waxul te teewul maanaam ñu téye ko. Moom sax ñoom wax na leen ne zalamtum al abd alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qasaahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa. Maanaam moom defut, tooñul kenn. Sëñ Tuubaa mooy ko xam ne mësta rey aw melantaan, maanaam mësta lor bindeef. Fi mu ne ci ba ci njëriñ fel yi nii, fel yi dañ ko daa sàmm ba jëmmi li ñuy wax ma day deru yaram. Ci misaal mag ñi dañ ko wax suñ soin bu daana nett lu mel noonu, nga xam ne dañ gis jëmmi yaram bi nii, fel yi dégg nga sam ko di ko matt te du ko faxas. Li tax du ko faxas mooy bu ko faxasee mën na cee faat benn, te loolu lay bañ. Naaru gànnaar, am naaru gànnaar mas a toog ak moom ci néeg bi, gis fel yi sam sëñ bi ba ci bopp bi, te moom nee na fi mu toog mënta toog benn bërëb. Mu njëkkee ki mel ne ku jaaxle ne sëñ bi: yaa cheikhu ma hada? Ne ko lii lu mu doon? Lii ak wilaaya la wala xar baax la? Mu ne ko lii nag tarbiyatul xayyi alladi laysa yamuut, laysa ka tarbiyati xayyin xad yamuut. Tarbiya ak suñu borom tabaaraka wa taala, ndax moo ko ñaanal suñu borom ne ko rabbi nii rabbi raqini rumma sha'ni. Suñu borom tarbiyal ko ko, moo tax mooy ki gën a yar jëmm. 33 at ni nga ko waxee, dégg nga, mës la dellu ginnaaw. Te fi ne Yàlla képp nag fi ne moo ko jotaleeg ñoom. Nangul Yàlla di taxawal diineem ji te amul lenn lum ci bàyyi xel, loolu rek moo ko jotaleeg tubaab bi. Moo tax nag suñu borom moom li may wax lu bare bari naxul kenn, te lu way jëf di nga ko gis. Waxoon na ne fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Moo tax suñu borom fay ko. Nan ko fayee mooy da koo soppal boppam, waaw, da ko bëggal boppam. Ahabani llahu wa lastu ushriku shay'an bihi wa dikrahu la atruku. Da suñu borom da ko bëggal boppam. Bi mu ko bëggee itam yemul ci loolu, nee na damaa xëccal boppam, gindil ma boppam, jubbantil ma boppam, yaral ma boppam itam, def ma itam may jaam boo xam ne séquma kenn. Nee na ginnaaw loolu lépp itam damaa xëcc ba ma àgg fa moom. Bi loolu lépp amee itam nee na ndax nit ki mën naa àgg fa suñu borom, dégg nga, te suñu borom maanaam du ko fat. Xam nga suufiyanke yi yàgg nañoo net misaal moo xam ne, yàgg nañoo wax misaal moo xam ne ci la yi muy wax ni di leere. Dañuy wax ne dafa am buur bu baax bu sell boo xam ne kiimaan léppi taar laa daje fi moom. Nee na buur boobee nag bi mu sàkkee bërëb bii ci misaal rek, walillahi masalul a'la, bi mu sàkkee àdduna si nag, nee daa yónni ay ndaw yoo xam ne ñoom xam nañ buur ba, xam bërëb ba. Ci misaal, ci waxin, suñu borom amuti bërëb, ndax moo sàkk bërëb, te njëkk muy sàkk bërëb lam nekkoon jógu ci.
Waaye misaal xam nga day am, misaal xam nga day am. Kon lii misaal la. Ñu wax ne nag gaa yi nga xam ne ñoo xam ne bërëbu buur bu sell boobee ñoo ñëw ci biir bindeef yi ne leen kat nun xam nañ bërëb maanaam buur bu sell boo xam ne li maanaam li lépp moo ko sàkk, mooy borom lépp. Te kooku sëñ bi boo doxee ba àgg fa moom, maanaam da nga fa gis xéewal yoo xam ne ak tawféex yoo xam ne ak taar boo xam ne dara dara melut ni moom. Mbooloo mi nag ñoom biñ déggee loolu am ci ñoo xam ne gëm nañ ko, yem ci ngëm googee rek ne duñ ci yokk dara, nu daal xam ne ne kooku am na léegi, maanaam loolu baax na, du jar nag muy dox di wuti foofa di jéem a dox di loolu duñ ko ci boole. Am ñoo xam ne nag ñoom dañoo gëmut ne sax buur boobu am na, mooy yéefar yi nga xam ne ñoom dañoo bëgg ne buur boobu daal bu amoon dañ koy gis, dañ koy gis fii teg ci bët doo ko xam ne moom am na. Ni ma koy misaale, ñoom ñi ngi mel ne tey ki defar li ñuy wax tableau art yi ñuy defar ni ki ko dessiné nga bëgg koo gis ci biir tableau bi, xam nga kooku du sotti, loolu du sotti. Moo tax ñoom amuñu tawfeex. Ñi am ñoo xam ne gëm nañ ko waaye amuñu yittey dox wuti buur boobee. Am ñoo xam ne gëm nañ ko ne nag lu noonu duñ yem rek ci xam gi nii, waaye dañoo bëgg a dem nag ba janloog buur bu sell boobee. Ñooñee nag ambiyaaw yi ne leen kaay leen dem, ak yonente yeeg awliyaaw yeeg nit ñu baax ñi leen kaay leen dem. Nee na ñuy dox ci yoon wi, waaye yoon wi dafa bari pakk, bari ay gàllankoor, bari yu ci lore. Léeg-léeg ñu yem ci sedd boo xam ni kenn du ko mën a dékku, ñu bari faatu ci sedd boobu. Am ñoo xam dañuy yem ci tàngoor woo xam ne duñ ko mën a dékku, ñu bari yem foofu. Nga xam ne bañ daata àgg ca xadara ba moom ñu bari taxaw nañ, mu doon 10, juróom-ñeent yee moom taxaw nañ, nga xam ne daanaka benn wala ñaar ñooy àgg ci misaal. Ña àgg nag buñ demee moom ba seen nag pays ba, seen xéewal yeeg garab yeeg ak meññet meeg téex mi, ñu ne nag noonu daal man dalee dox ba léegi xéewal yi mel ni ginnaaw agsi nañ daal amatul feneen fu ñu dox, nan yem ci xéewal yi te xéewlu daal, nga xam ne ñoom xéewal yooyu moo leen tax a jóg, ñu daal yem foofee. Am ñu ne nag ñun duñ dox ba agsi te duggul ca biir xadra, maanaam buur bu sell boobu nuy dégg. Ñoom daal di wëy. Buñ doxee nag ba àgg ca bërëb ba nag, ci misaal rek ni ma koy waxee, ca xadra ba foofee dañuy wax ne fa la dox yem, li ci des tawféex la. Buñ demee ba àgg, dégg nga, waa bërëb bi dañ leen di gàttandu ne leen lu ngeen bëgg. Am ci ne nun de jàlloo borom bërëb bi lañ gis, ñu leen la yéen de sëñ bi maanaam daal leen dugal ci gox, duma leen a duma sonal leen, dugal leen kaso bi, yéen ngeen bëgg loolu de buur bu toll nii yéen ngeen mën ngeen ko gis. Buñ leen duma ba sonal leen nag, am ci ñu ne nun bëggatuñ loolu, léegi daal nan nu bàyyi ci xéwal yi nu xéwal rek, bu ko dee nun nu tàyyee gi. Am ñu ne nag ba léegi nag noo ngi bëgg a gisee nag, dégg nga, borom xadra bi, ñu wëy leen dugal leen ci mbugal moo xam ne ak tiis yoo xam ne ak jafe-jafe yoo xam ne ñu bari dañuy def. Am ci ñoo xam ne dañuy wëy rek ne bëgg nañoo gisee kii bi, ñu doog leen dugal nag ci biir kër gi nag. Ñu leen dugalee ci biir kër gi nag teewul loolu du leen doy, dañoo xam dañuy bëgg gisee borom kër gi, ñu dugalati leen ci beneen kaso ak yeneen i mbugal ak yeneen i jafe-jafe bañ sonn, ñu bari bari dëpp, ñenn ñi ñoom it dëgër bopp ñu daal foofu ñu gisee moom. Ñu dugal leen nag ci biir, dégg nga, maanaam saal bi nga xam ne fa la ñuy gisee maanaam borom xadra bi ci misaal. Waaye buñ fa àggee nag foofee nag fa la tawfeex yam. Am ñoo xam ni danañu àgg ci mu wuññil leen taaram bu yàgg bu njëkk bu boobee nga xam ne bët mosu caa tege. Buñ ko gisee nag dara dootu leen safati, waaw, dara melut ni loolee. Loolu nag ci misaal dama gis sëñ bi ci ay waxam, loolu lay xaw a misaal. Xam nga ne man suñu borom maanaam bëgg na ma boppam, xëccal na ma itam boppam ba ma agsi fi moom. Waaye ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu. Waaye nit ki dana àgg fi ne te suñu borom du la taf ci boppam, dégg nga. Waaye moom la wax ne man suñu borom maanaam fat na ma, awaaniyal mughni ilayhi bi karam, awaytani ilayka ya karim.
Nee na suñu borom mën na laa fat, mën ngaa dajeeg moom fi ne, mën ngaa dugg ci xadra bi te doo dajeeg moom, xam nga. Waaye loolu ci waxin rek, ndax suñu borom wax na ne ñëpp ay dajeeg moom, ay kenn ku ne ak fa ngay dajeeg moom, xam nga. Innaka kaadixun ila rabbika kadxan fa mulaaqihi, ay kenn ku ne ak fa ngay dajeeg moom. Waaye moom di wax ne suñu borom moom bi ma dugalee ci xadra bi itam teewul daa dajeeg man. Laqiyani alxayu alladi laysa yamuut. Maanaam ba tey fi ne mën ngaa dajeeg moom te fi ne du la wan taaram bu boobee nga xam ne tey mooy taar bu yàgg bu sell boobee nga xam ne dara melut ni moom. Waaye nee na man taaram boobee maanaam wuññil na ma ko. Waajahtu rabbi wa rabbi waajaha kulliyati mahabbatan li haajaha. Waaw, loolu lépp it mën naa am fi mu ne nga dajeeg moom ba gis dara ci taaram boobee ak jëmm ju sell jooje. Waxin rek, suñu borom du ku ñuy gis ci jëmmam ji nii ci kaw suuf, ay misaal lañ jiwlu. Xam nga ay ba li suween ki wax ne ida tasaat ruyatu daqat al ibara, man ibaara dafa xat, man làkk dafa xat, dafa xat. Waaye misaal lañ jiwlu mooy borom xadra bi mën na laa fat, mën nga dajeeg moom, mën laa wan sax dara ci taaram bu sell boobee, waaye ci misaal du jëflante yow, du wax ak yow. Waaye Sëñ Tuubaa day wax ne man wàqante nag man, kallamani taklima di ixfaa yi, dégg nga, fuqtu siwaaya bi xitaabil baaqi. Loolu nag tafsiraat na ko lii lépp it firiwaat na ko, day wax ne léeg-léeg naajaaniyal munzilu bil qur'aani, ci alquran la xitaab boobu amee. Xam nga loolu wax na ko. Loolu lépp it mën naa am tey ci misaal mu wax ak yow, waaye nag ci misaal du la wuyu, du la tontu, du la nangul. Waaye di wax ne moom nangul na ma, ajaabanil maliku wa huwa alwaasiu. Loolu lépp it mën naa am tey du la jàppe gan. Fi ne mën nga àgg, dégg nga, waaye mu jàppe la ganu boppam nag, loola fi ne moo gën a jafe. Waaye nee na dama jàppe ganu boppam, diftul karima wa ataabalil xira. Loolu lépp it mën naa am fi ne te du la nag def ab dëkkandoom, du la jàppee ab dëkkandoom. Ñu wax ne lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badii, man damaa jàppe def ma ab dëkkandoo. Mën na laa def dëkkandoo itam te du la boyal nag ci biir, dégg nga, xadra bi ak kër geeg bërëb yi, maanaam nga xam day tënk. Waaye ne damaa boyal, atlaqani llahu bi qadri daati allahi mubqiyan bihi laddaati. Nee na loolu lépp it mën naa am fi ne te du la gërëm. Xam nga ngërëmul yàlla, nit ki suñu borom mën na laa tànn, mën na laa bëgg sax, waaye àgg ci ngërëmul yàlla loolu lu jafe la. Waaye nee na man it dama caa booleel nag gërëm ma ngërëm loo xam ne mooy la gën a mag, radiya anni ridaahul akbara baqin bi umriya yubaahil kubara. Loolu lépp it mën naa am te du la nekkal, maanaam du la def loo nekk mu nekk ca. Mu nga am na ñoo xam ne ci alquran dafa wax ne lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim laka maa tashaa'u indi. Sëñ bi loolu mooy loo nekk nekk naa ca, maanaam loo bëgg ma fekk la ci. Loolu it nag nee na moom la jëflante ak man, mooy maanaam lii kaana rabbi wan nabiyu kaana lii. Dégg nga, foofee nag lañ gis nag may yi ma wax yépp ci yi ma wax nii lay tàbbi. Loolu nag dama ko daa misaal ci masalan ne sëriñ bi, xam nga, ci ak naan, ci naan comme naan la ñuy waxtaane, xam naa waxtaan bi lépp du mën a xaj. Waaye dama ko daa misaal ci ne sëriñ bi damay gis léeg-léeg mu wax ne man ñëw naa ci géej gi ànd ak mar, zamitu wa jiitul baxra fil baxri xaadima, man dama mar ñëw ci géej gi bëgg a naan. Maanaam li ma yitteel mooy raajiyan saqyahu bi maa in maini saarifan himmati li rabbi taala raajiyan saqyahu, maanaam dama bëgg a naan bi maa in maini, mooy ndox mu neex nag ci la bëgg a naan itam boole ci. Léeg-léeg mu ne raajiyan zulalan shabima, maanaam ndox yëpp la soxla, waaye ndox moo xam ni mu sell mu neex ci la bëgg a naan. Loolu it dañuy gis léeg-léeg mu ñaan ko ne dama di ñaan suñu borom mu jox ko kaas ci naan gi, lisrif ku oosal qawmi wal tasqini biha. Ne tuuti ñu gis ne muy wax ne sa suñ maanaam Borom naan gi jox na ma kaas, maa ngi tàmbalee naan. Sharibtu min miyaahi nuurillaahi, maanaam maa ngi naan ci leeru Yàlla gi. Waaye ci biir naan googu fi ne xadaraat géej yi koy jox day wute. Léeg mu ne turu Yàlla yi ñuy wax al baatin ci la ci fi ne moo may nàndal. Saqaaniya al baatinu min miyaahihi alxaa'ibaati fuzutu bimtidaahihi. Léeg-léeg mu ne al mughni, saqaaniya al mughni saqaan qad maxa anniya ma lam yardahu li fammaha saqaani ilaahi saqya baaqin. Xam nga xadaraat yi daa wute. Turu Yàlla itam maanaam ni ngeen ko xamee rek, sëñ Mamour ñoom xam nañ ko, mooy jeexitu turu Yàlla yi mooy doxal lépp. Am na ñoo xam ni leeru turu Yàlla yi ñuy wax tey al maanaam alxayaat alxay moom ci ñëpp la jeexital, ndax mooy tax ak nga mën a am dund. Waaye am na ñoo xam ne cee boole turu Yàlla yi ñuy wax al ci misaal al qaadirul muqtadir yu demee noonu, qudra jeexital ñoom nga am dara ci kattan muy dem, nga xam ne leeri turu Yàlla yooyu ci la nit ñi dund fi ne. Ku boole lépp turu Yàlla yi yëpp jeexital ci yow, xam nga loolu bëriwut. Te kooku moom xanaa mooy yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga turu Yàlla wu ne daa am ku ko jëmmal. Fi ne suñu borom mooy alhaadi, kii jëmmal alhaadi nga xam ne mooy mazharam ci waxin, mooy jëmmal ak njub, kooku mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mooy al mudill itam, al mudill ki ko jëmmal mooy Iblis laanatullahi alayhi. Moo tax turu Yàlla yi maanaam man ci misaal ay géej la yoo xam ni kenn ku ne day am ñoo xam ne naan nañ ci genn wenn tur, ñaar, ñett. Am ñoo xam ne ci misaal ar razaq da jeexital ñoo xam ne bunti wërsëg la ñuy doon ci kaw suuf. Am ñoo xam ne ci misaal ar Rahman wala al xannaan al yu demee noonu, xeet tur yooyu nga xam ne xéewal ak yërmande la ñuy jëmmal ci kaw suuf. Am ñoo xam ne muntaqim lay jëfal lañ jëmmal, xam nga xam ne moom foo leen fekk dégg nga maanaam fitna ak lu maanaam fitna rek, tàngoor ak mer ci la ñu ne. Xam nga loolu day am. Moo tax sëñ bi nag gis nga ci naan gi bi mu ñëwee nee na ci naan waaye léeg-léeg mu wax ne saqaaniyal mughni, léeg-léeg mu ne saqaaniyal rahmaanu wa shakuru wan qaada lil yaqiinu wa shukuru. Maanaam Rahmaan géejug tur woowu ci lay naan. Léeg-léeg mu ne géejug ak shakur, léeg-léeg mu ne saqaaniya allaahu. Allahu nag mooy ismullahi al a'zam bi nga xam ne moo dajale tur yëpp, nga xam ne moom mooy dëgg dëgg tur Yàlla yi ci des yëpp. Xam nga day dellu ci melo yi. Waaw, misaal bismillah. Kon sëriñ bi bi mu ñëwee ci naanuwaay yi nee na daa tàmbali ñu di ko jox ay kaas muy naan. Léeg-léeg mu ne akramanillahu bi kaasil qawmi, kaas bi mu daa jox gaa ñi jox na ma ci kaas boobu itam lu ne lay def. Léeg-léeg mu ne hadamtu batilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi waliya kësa xaybihi waliya kësa xaybihi llahu dahaq. Nga xam ne kaas bi xëybu la def. Léeg-léeg mu ne kaas bi faydu la def, nafaytu batilan bi xaqin fa zahaq wal xaqu kësa faydihi liya dahaq. Mooy da ko duy ba mu fees dell mu jox ma ko ci faydu. Léeg-léeg mu ne xaq la def, hadamtu batilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi kësa xaqihi dahaq, kësa xaqihi dahaq. Léeg-léeg mu ne tey maanaam kësihi dihaq, léeg-léeg mu misaal ko ci noonu, maanaam kaas boo xam ne dañ cee dajale yu bare bare ba mu fees dell. Léeg-léeg benn kaas bi da ko doy, nga xam ne wax suñu borom ne ko dama bëgg nga jox ma kaas yu bare bare, suñu borom booleel ko kaas yu bari mu koy naanandoo boole ci itam. Ku uusuka tasqiini bi hada busharati. Ndox mi itam gis nga ci biir naani sëñ bi dañuy gis léeg-léeg mu ne ndox mu ndox ndox maanaam ndox mu sell la def, ndox mu neex. Saqaytani maa an bihi tamahara qalbi. Léeg-léeg mu ne maa an bi gaybika iqtaran, saqaytani maa an bi gaybika iqtaran safatta jumlata qulaati bi qaran. Léeg-léeg mu ne saqaani alladi maxa uyooy minal fuyuudi, nga xam ne ndox mi ndoxum faydu la. Léeg-léeg mu tuddee ko maa un mutlaq. Léeg-léeg sëñ bi ci boppam gis ne Kaas yeeg naan gii nii, maanaam loolu xam nga daa am ñu gaaw a mànde. Yaxya ibnu Muaz, yaakaar naa moom la ab taalibeem wala mu demoon moom ci sëriñam ne ko man day sharibtu kaasal xubbi fartawaytu, naan naa dégg nga kaasu cofeel ba màndi naa fi ne. Xam ko gaaw naa naan màndi. Xam nga ku mel ne sëñ Mbay Jaxate mu baax moom da wax ne maroon naa nga bënnal ma teenu cofeel. Moom ab teen lañ ko bënnal te taxul mu màndi. Xam nga maroon naa nga. Waaye Yaxya ibnu Muaz nee na bi mu ko waxee ne ko man day, wala boobu bi mu waxee sëriñam ne ko man day naan naa kaasu cofeel ba màndi naa, sëriñ bi dana ko yow da ngaa naa gaaw a màndi, ndax man ba baag léegi ñu ngi may jox ay kaas, kaas bi ma jox ma naan ko, boo noppee jox ma beneen, te ba baag léegi taxul maanaam kaas bu ma naan ñu jox ma beneen ma naanaat ko te taxagul ma màndi. Maanaam sharibtul xubba kësan ba'da kësin fa ma nafida saraabu wa martawaytu. Maanaam ngi jeexagul te mëndeegu ma te waxtu ne ñu ngi may joxe kaas. Loolu sëñ bi itam kaas yi doyu ko, waaye dañuy gis léeg rek mu wax ne suñu borom ñaan suñu borom ngir mu may ma nag ma dëtëm ci géej gi. Suñu borom may ko ne ko bismillah. Loolu dañuy gis mu di ko ababtu min fuyuudi maa il ghaybi, ababtu wax na ko lu bari bari, maanaam maa ngi dëtëm ci géej gi, maanaam ay jëfandikootuma léegi ay kaas. Waaye loolu it da ko doyut. Fi ne nes tuut dañuy gis mu wax sëñ bi, mu wax suñu borom ne ko dama bëgg far nga bënnal ma teen ci sama xolu bopp bii, bu ko defee nag ma ci naan. Fajjir yanaabi'a maa il ghaybi fii xaladi, maanaam bënnal ma teen ci sama biir. Teen boobu itam day gis rek mu ne maanaam ñi ngi may jox ci misaal ay, ñi ngi may sottil ci maanaam ay defukaay, léegi mu tudde ko ay kaas. Alhamdulillahi alladi lii yamla'u jumlata aqdaaxi wa kulli yakla'u. Léeg-léeg mu tudde ko ay ndab. Wasaltu lil jamili ahsana xuruuf wa mala al jamilu lii xayra duruuf. Duyal na ma ay ndab. Léeg-léeg sax mu ne léegi ndox mu bare bare mu sell moom lañ ma far sottil. Ilallahi bil muxtaari wajjahtu ma bihi xawaytu zulalan safiyan xayra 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 mawridi. Nga xam ne mujj na itam mu ne léegi far na doon nag ak siyaan. Dégg nga, wali yanaabiu fadlin axjalal suxuba, maanaam suñu borom sottil na ko ndox moo xam ne léegi def léeg-léeg mu mujj nag wax ne kat mbir mi doon na géej ci sama biir. Dégg nga, léeg-léeg sax mu ne far géej gi damaa far lab ci biir géej gi, maanaam ndox mi dañ maa sotti la sotti la sotti ba mujj far ma lab ci biir ndox mi. Xariqtu fi baxri mahabbatil jalil wa baxri xubbi abdihi lxibbil xalil. Léeg-léeg mu ne nag kon fi ne am naa ndox mu doy sëkk nag fi ne moo xam ne amatu dootuma mar mukk. Saqaaniyal mughni falastu adma'u. Loolu wax na ko ci bërëb bi bare bare. Taribtu bi anni kayisun bintibaahihi wa anni rayyaanun bi asfa miyaahihi. Maanaam naan naa ba bi ne daal moom dootuma dootu mi ngoog. Moo tax nag kon sëriñ bi am naan gu doy sëkk. Gis nañ sax moom ci moom léeg-léeg day wax ne far naa jéggi géej yépp, justul buxuura riida lii man maana. Maanaam am na ci naari gànnaar yi ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Lamine Ash-Shinqiti, dafa wax ne man damaa jëm si ci sëñ bi di ko siyaas, di ko seet si, jaar ci kaw géej gi. Nee na ba ma demee ba àgg gis ne ndekete géej ga ma doon siyaare ji di ko seeti ci kawam laay jaar. Nee na loolu nag loolu yéemu la. Qataatu ilayka al baxra wal baxru anta hu wa qaatiu baxrin naxwa baxrin min al ajab. Maanaam maa ngi doog géej gi wursi la, fekk ndekete yaay géej gi. Xam nga waxi ñu xorom loolu nag ginnaaw waxtaan bi sëñ Xaadim di wax ne ak naan moo tax naan moo tax sëñ bi ñu koy misaale ci lépp nag ci wax sëñ bi la xam nga. Te muy kon sëñ Tuubaa mooy géej gi nga xam ne tey boo demoon di wëri naan waaye maanaam géej googu nga xam ne fa la ñëpp naane mooy Sëñ Tuubaa. Dinaa ko misaale rek ci courant bi. Courant bi dafa am centrale boo xam ne fa la lépp jógee. Xam nga réseau lay du ñëpp lay jëflanteel, maanaam ruux yi dañuy jokkalante, kenn ku ne am nga bàyyi ci ruux boo xam ne moo lay mooy jox sa ruux, mooy tëbb sa ruux, mooy imdaad sa ruux. Waaye rasul lay du ñëpp lay imdaad. Ci ilmul wilaaya itam, ci wilaaya Maanaam dañuy wax ne dafa am jëmm joo xam ni moom la Rasul lay di jox mu jox ñi ci des.
Xanaa loolu kon mooy sëriñ.
Waaw.
Wala mooy kan ci nit ñi.
Léegi nag kon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne tey moom mën nañ ko misaal ca foofu courant bay bàyyi ko, waaye nag courant bi day am centrale boo xam ne mooy jox yeneen centrale yu ndaw yi, centrale yooyu jox, dégg nga, maanaam fii di courant yi ñu boole ko ci pot lampe yi, kenn ku ne pot lampe bi la gën a jege xam nga fa ngay xëcc courant, mooy sëriñ bi la gën a jege. Waaye sëriñ bi xam nga courant xam nga boo ko toppee ci centrale ba lay bàyyi ko. Centrale boobee nag nga xam ne moom lépp courant bi foofu lay bàyyi ko, nga xam ne moom la Rasul lay di jox mu jox gaa ñëpp. Kookee mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ci loolu lañ jàpp noonu, loolu lañ gëm daal, noonu murid yi. Maanaam minallahi bil maaxi xusistu bi imdaadi. Xam loolu wax na ko, wax na itam ne wali, wax na ne wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba, xam nga aqtaab yi moo leen jox. Wa biitu raqil ulama, wax na ko. Wax na itam ne xisbaka al xuffaada, waaw, turaqi xisbaka al xuffaada. Kon nañ gis ne ñoom ñëpp moo leen di jox. Loolu kon mooy naanuwaay bi. Foofu nag tawfeex bi fi mu nekk mooy yow nga mën a jëlee ci centrale bii nii, daa gën a man courant bi day gën a set, day gën a sell, day gën a am doole. Te yoon wépp fi ne loolu mu tawfeex la ci yoon bi. Fi ne tey foo jokk kookee kam jokk mooy Sëñ Tuubaa. Maanaam jaayante calala bu gàtt lañ ci am. Dama ko misaal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mu baax mi nga xam ne mooy sëriñ murid yëpp. Moom Sëñ Basiiru Mbàkke mu baax ma, xam nga moom la jaayanteel. Sëñ Basiiru jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu, mu jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu fi maanaam jokkale bu gàtt la. Bu dee azkar yi ci biir yoon wi itam, moo xam wirdu wi la wala lu mën a doon it, du sori foofu. Maanaam sëñ Muntaxa moom mu jëlee ci sëñ Basiiru, mu jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu. Kër goo duggee fi ne maanaam xaw guddiwut noonu, fi ne dañ jaa bari ñeent juróom ñooy dox sa digg sëriñ bi. Sëriñ bi moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jële. Moo tax sëriñ bi mooy naanuwaay bi nga xam ne tey Cheikh Mouhamad Wuldu Salim, Cheikh Mouhamad Salim Wuldu Xusam al Alawi dara wax ne acheikhu Ahmadu fi lxaqiqati manhalun min azbihi taridu l anaamu fa tanhalu wa ida aradta an tailla bi baxrihi min bacdi ma nahalat fala yutaallalu ma in tukaddiruhu dilaalu fa saybu dilaau fa saybuhu abadan ala alwurraadi wadqun musbilu wa ida tabaddalat alkiraamu lima ara min shiddati lawaayi laa yatabaddalu. Nga xam ne nee na mooy naanuwaay bi nga xam ne ñëpp fi la ñuy roote. Am na keneen Abdullah ibnu Salah Tandari daan wax ne wa ma nnaasu illa saailuuka walam tazal bi xawdika minha wurradun wa nihaaluha ida abba rakbun abba axaru baadahu dawaalika xata yabkura al ardu aluha, xata yabkura al arda aluha. Maanaam waxtu ne nit ñi nee na day ñëw di naan fi moom, di root fi moom, te du tax ndox mi xajam mbaa mu wàññiku mbaa dara sikk ci. Waxtu day gën di sell, di gën di mat, di gën di tawfeexe. Foofu nag kon la ñuy ñëwee ci naan yi. Mooy Sëñ Tuubaa am na nu misaale woon ab murit yoo xam ne murit bi buy doog a jébbul mi ngi mel ne liir buy doog a judd. Ne xam ngeen liir buy door a judd, xam ngeen lan lu mën a jëfandikoo lu may meew mi bale ci wenn ndeyam képp la mën a jëfandikoo. Te ab liir xam nga fi ne jigéen du nàmpal kum gisul, loolu la ji daa teg, du nàmpal kum gisul. Te itam jigéen bu ameem soow day feeñ ci doom ji. Mooy sëriñ si dañoo wute, sëriñ si dañoo wute, dégg nga. Sëñ bi daa ci teg itam ne man na ngeen xam ne maay seen ndey, te man ku nàmp ci man di nga màgg, te di nga am kattan, te di nga am doole, te di nga am tawfeex insha allahu taala. Mooy sunu ndey di sunu baay. Waaye dara wax nag ne ab liir maanaam na ngeen des, na ngeen sax fi seeni ndey ba keroog mu leen di feral. Ab liir du teqali koog ndeyam, xam nga, du teqali koog ndeyam rek daa tumuranke. Bu leen feralee dafa xam ne bu leen mëq suuf, ndax kuy mëq suuf mën ngaa feebar, te ku feebar mën ngaa faatu. Ne suuf si mooy adduna ak waa adduna. Loolu moo gaaw ci yàqal ab murit. Dara wax itam ne neen xam ne ab liir bu gisee ndeyam dootu am soxla ci garab. Fi ne Président beeg xalifa bi bu toogoon fii itam liir bi moom ci xale kàddu ndeyam bu ko déggee noppi naa am jàmm, ca ndeyam képp la jëm. Xam nga loolu dañuy firee waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha ju wér ji nga xam ne mooy li mu wax ne bu ma gisee yow man xam bu ko demee suñ borom ma gis suñ borom nekk nii, yonent bi nekk nii, ba sëñ ba lay jawal. Maanaam ak murit Sëñ Tuubaa rek la xam-xam nga mooy ndeyam mooy baayam. Te xale bu ndaw fi ne liir bu doon foofu sax ba dégg kàddu ndeyam maanaam noppi naa am jàmm, moom day dem ci ndey xam nga. Te xam nga yomal xiyaam suñu borom wax nañu ne am na ñoo xam ne dañ daw dem ci seen maam Aadama. Loolu ñu ci Buxaari xam nga. Buñ demee ci ibna Aadama ne leen inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lan yaghdaba ba'dahu mislahu. Nafsi nafsi. Ne leen dem leen ci Nuux alayhi salaam. Léegi nag bala nga dem ci sa maam kay sa ndey ji nga sa baay bi nga xam ne tey mooy sa baay ruux. Nabiyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim wa azwaajuhu ummahatuhum, maanaam loolu mooy ba ubuwwa ruuxiyya la. Loolu la Sëñ Muntaxa di junj. Te foofa yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Moo tax maanaam léegi nag kon loolu ci li ñuy dégg kon ne ak murit faw mu jege sëriñ, loolu lay tekk ci njëlbeen gi ba keroog mu koy feral, mooy ba keroog muy noppee yàqu mu doog a jaxasoo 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 àdduna. Maanaam faw mu jege ko ci def ay digalam, ci bàyyi ay teram. Njëlbeen gi itam li ko sëriñam digal képp moo koy jariñ, leneen lu mu ci boole itam da koy xajamal. Léegi nag sëriñ bi ay naanam moom xam naa lépp du fi xaj, waaye naan yi moom mënoon naa xam nga sëñ bi ci moom léeg-léeg mu junj naan yi fi ne. Loolu xëy na xam nga fi ne li ñuy wax soow, soowum jigéen, soow xam nga dañ koy fi ne léeg-léeg ñu tuddee ko laban, waaye léeg ñu tuddee ko xalib. Ba fi ne li ñuy wax maanaam xeeti soow yi sax fi ne soow ci biir soow rek dafa am ay xeet yu bare bare xam ne dañuy wax kàcc mi, léeg dañuy wax dégg nga maanin mi, dañuy wax tipp nip mi, léeg ñuy wax am njar. Xam nga yooyu xeeti naan la yoo xam ne lépp soow la waaye bokkuñu. Azkaar yi noonu la demee, azkaar yi noonu la demee. Sëñ bi ci moom léeg-léeg mu wax ne rasulun rahimun raiqun minhu raibun wa samnun wa zubdun an xalibin yubarri'u. Muy yëpp maanaam benn bokk ci sa morom. Dégg nga léeg-léeg mu tuddee ko maa ul wardi wa sukkari wal laban wa quttali thamana ma al ward ma il wardi ak yaa mutxifan bi sukkarin wa labani ak xaliba ilmin. Xam nga naan gi jubluñ ci kii, waaye léeg-léeg mu nekk xam-xam fi ne xaliba ilmin xaaliba salli salaatan xayra xayrin jaaliba lii abadan xaliba ilmin xaaliba. Kon naanu sëriñ bi buñ ko doon tënk ay xeeti naan yu bare bare la, mën naa doon xam-xam. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax gént gum gént, dégg nga sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñu jox ko am soow. Bi mu xëyee nettali ko saxaaba yi, neen dama caa naan ba màndite li maanaam di génn ci sama baaraam yi. Ñu laaj ko noo ko tawile, mooy leen al ilmu, xam-xam. Dégg nga moo tax kon xam-xam dafa bokk ci xeeti naan yi nga xam ne mënta ñàkk, faw murid bi naan ci ba màndi. Moo tax keneen du ko jaaxal. Xam nga suñu waxoon na ne awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxid qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi. Bala ngay sóobu njëkk la sàkku xam-xam, ndax mooy tax loo dajeel ci yoon wi fi ne maanaam nga mën a jàmmaarloo moom. Xam nga jëflanteeg yàlla ci azkaar yeeg yii nii adduna la boo xam ne lu ne da ci xaj, lu ne mën nga ko gis. Seytaane mën na laa foyee itam ci anam gu ne, ndax yitteem mooy dog la. Boo gisee sëñ bi daa wax ne fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi gayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi baxri rada. Maanaam yaa ngi sóobu ci géejug alkane te yëgoo ko. Moo tax loolu faw nga am sëriñ bu ko mate nga ànd ak moom, loolu moo ci jiitu. Waaye faw nga xam itam sariya bu wér, mooy tax loo mën a jàmmaar loolu itam ak loo mën a gisit du la fabbi, du la yàqal.
Kon xam-xam ci xeeti naan yooyu la bokk. Sëñ Tuubaa waxoon na ne li ngeen soxla lépp ci xam ko itam dinaa leen ko bindal. Bindal nañu ko itam. Fi ne Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp lim bind. Dama am mbokkum taalibe bi moo xam ni dafay bokk ci ñi bind loo xam naa ci lu man ñett ñoo xam ne dañoo bokk ci ñi bind xasida yi ak diwaan yeeg yooyu. Nga xam ne moom nee na ma bind na 60 000 bayit ak lu topp. Am naa lim, wax na ma lim bi nii. 60,000 bayit. Nga xam ne bind na ko. Xam nga gisal ko bind lu toll noonu rek ci kaw suuf, 60,000 bayit. Te nee na lim jot a am ci xasida, te loolu mooy way yi, bokkut ak wesar yi. Lim am ci moom, lim jot a am ci xasida waaye ak wesar, nee na mat na 2200 nangam ci ay xasida ak ay téere ak ay mbindi sëñ bi. Maanaam jëmm ju bind lu kooku xam nga bari na lu mu amut moom it, moo am na lu mu amut, bari na lu agsiwut ci moom. Waaye jëmm ju bind lu toll noonu rek xam nga fi ne ci kaw suuf xamuñu ko. Te Sëñ Tuubaa daa bind ci lépp, xeeti xam-xam yépp. Ba léegi gëstu guñ fi ne dëgg-dëgg bindam. Dëgg la, borom xam-xam yu bari léegi ñu ngi def ay seen utruxa ak yu demee noonu, waaye nag utruxaat yu bari bari ñu ngi koy def ci mbindum sëñ bi, waaye nag des na. Tey wàll gii rek lii nu waxtaan ne fi ne ci géej yi muy wax nag, lii fi ne ab adduna la xam nga, yii mu wax ni tudd géej yeeg naan geeg yooyu noonu, loolu fi ne ci mbindum sëñ bi ab maanaam man ne man nga cee def, dégg nga, maanaam téere bu rëy boo xam ne maanaam bu yaatu lay doon. Kon xam-xam kenn la ci naan yi, waaye tudd yàlla itam kenn la ci naan yi. Tàmbalee ko ci laa ilaha illa allah, nga xam ne dafa bokk ci murid. Ci njëlbéen Sëñ Tuubaa wax na ne bañ nekkee Tuubaa moo ko daa dëbbe mbooloo mi aw laa ilaha illa allah, boo xam ne duñ ci boole dara nag, laa ilaha illa allah képp la dal. Waaye lu mel ne tey istigfaar yeeg salaatu ala nabi yooyu yëpp xam nga ci yoon wi la bokk. Boole ko xasida la nga xam daa boole yooyu yëpp, nga xam ne moom tudd yàlla yëpp da cee daje. Loolu ci xeeti naan yi la bokk. Maaxoos itam ci xeeti naan yi la bokk. Wirdul maaxoos di wirdu woo xam ni moom mën nañ ne ci kaw suuf mooy wirdu wi mujj ci li ñu xam. Sëriñ bi wax ne sunu borom ci boppam moo ko jox, jaarale ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moom it muy wirdu bu barkeel. Sëriñ Basiru dafa wax ne awraad yi ci kaw suuf yëpp secret ba ci benn baat la cee ne. Sëriñ bi nag suñu borom da ko dajaleel baat yooyu ci maaxuus, nga xam ne boo koy def mboolem ñi ci kaw suuf ñëpp li ñuy def yaa ngi koy def. Fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkami alkitaabi nicma murtaqa, fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii laa taxaafu kabta. Am yeneen xeeti naan itam yu baree bari yoo xam ne itam ci biir yoon la. Xam nga yoon dafa bari ay awraad ak ay azkar ak ay asraar yoo xam ni jafe-jafe mooy mag ñu bari nag da ci bari loo xam ne yóbbaale nañ ko. Ndax sëñ moom lu mu mas a yor daa, lu ko yonent bi mas a jox daana ko joxewaat. Fi ne borom Daaru Muxti wax na ne jox na ko 40 wird ak benn yoo xam ne wird turuq yi ci la bokk. Ay wirdu Tijaan, Saadili, Qaadiri, te yooyu sëñ bi ci Rasulullahi la ko jële, ma ko joxoon gaañe moo ko ko jox. Bokkut ak yeneen awraad yi lu mel ne yenn ci tur yàlla yi, bokkut ak nag xasiida yii nag nga xam ne moom rawatina xasiida salawaat yi nga xam ne moo ko daa joxal boppam, mag ñi daa ci am ndigal ci moom, daa ko jàng ci xeeti xasiida yëpp yu ci bari bokk da ko daa joxe. Loolu kon mooy gàttalu xeeti kii. Mënoon na maa dugg ci biir, dégg nga, maanaam xeeti naan yooyu, waaye dama ragal day gën a gudd. Boo ñëwoon ci xam-xam moom mën nañu wax bare bare ci li sëñ bi taalif ci tawxiid, ci fiq, ci tasawuf ak ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax xam nga ne maanaam taalif na ci. Boo ñëwoon ci xeeti azkaar yi itam loolu it njariñ li ak li ci ne moom loola xam naa gaa ñi waxtaan nañ ko ba tàyyi. Mi ngoog boo ñëwoon ci xasida yi itam noonu, loolu it mel na ne xam naa waxtaan nañ ko ba tàyyi moom it li ci ne ak tawféex yu rëy yi ci ne. Nekk noonu wirdul maaxuus itam noonu. Waaye sëñ bi daana wax itam xeeti naan yu tumuranke yoo xam ne itam yu mat a bàyyi xel la. Te mooy Naan goo xam ni mooy naan yi ay melo la, ay jikko. Maa u sabri ci misaal, in askaratka xamru gaydin wa xasad fashrab miyaaha sabri wa zuhdi tufa. Bu fekkee ne am mer ak kañaan yooyu dala sonal, melo yooyu, nee na da ngay wut ndoxum muñ ak dëddu àdduna, nee na nga naan ko, boo ko naanee da nga wér pere. Lu mel ne julli itam ak woor yu yëpp ci xeeti naani sëñ bi la bokk. Daana wax ne shurbi wa akli wa julusi wal qiyaam shukrun wa dikrun ka salaatin wa siyaam. Julleeg woor ak tudd Yàlla ak sant yooyu moom nee na mooy ak lekkam di ak naanam di ak jógam di ak toogam. Daana wax itam xeetu jëfandiku goo xam ni lu mel ne wal taj'alul juu'a ta'aamakum abad. Xam nga loolu wax na ko, wal taj'alul juu'a ta'aamakum abad, maanaam seenu ñam na nekk maanaam ñime ab xiif, seen lekk gën a neex na nekk ñime ab xiif. Moo tax am na ci xeetu naan yoo xam ni moom du neex a jëfandikoo. Kon loolu mooy naan yi nga xam ne cosaan li nag yi ñuy wax yëpp ci alxuraan la bàyyi ko. Suñu borom moo ko juñ ci alxuraan, inna al abraara la fi naim ala laraiki yanzuruna taarifu fi wujuhihim nadrata naimi yusqawna min raxiqin maxtuum xitaamuhu misk wa fi dalika falyatanafasi almutanafisuna inna al abraara yashrabuuna min kaasin kaana misaajuha kaafuran. Dégg nga ak yéen demee. Sëñ bi nag daana wax ne mas nañ ko laaj ñamu mbedd ak ñam yi ñu jëfandikoo ci marché, mu ne loolu de ci sharia ayut, waaye ku bëgg a sàmm dëgg-dëgg da koy moytu. Ndax nee na ñam woowu benn sobe man na day jege sobe li ci ëpp, sobe mën na cee tàbbi. Ñaareel bi itam tudd Yàlla dañ ko ciy def du bari li ci ëpp ci marché bi ak ci jaayukaay mbedd mi. Waaye itam fuqaraaw itam dañ ci teg bët te duñ ci mën a am. Neen loolu mooy dindi barke bi. Loolu nag mooy bu dee ci ñami saahiri, waaye ñami baatin itam day am. Mooy ñam yi nga ñamu ruux yi nga xam ne ko jëlee ci mbedd mi, internet bi yooyu du am barke li ci ëpp. Xeeti zikr yi nga xam ne da nga ko jëlee ci ay maanaam internet ak yéen dem yooyu moom du am solo. Zikr dëgg-dëgg day am càllal nga jëlee ci ku jëlee ci Sëñ Tuubaa. Loolee moo cay def barke, moo cay def ak leer, moo cay def nangu koo xam ni dégg nga mooy gi ñuy sàkk. Maa ngi jégalu bu baax, amoon naa yéene nag ci waxtaan wi, waaye yéen si ñëpp sama maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar kilifa yëpp, sëñ Seydou Ndiaye ak ñëpp rek.
Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf Mbacke Balla.